Ici à Yerwago, ce samedi 13 mars 1999 à 10 heures 0 minute. C'est Thior qui vous présente la grande diva Khady Diouf, le grand tambour major Omar Thiam.
Salaamaaleykum beneen yoon, mbokki waa Missirah. Yaakaar naa ne tey jii nag, bu ñu waxtaanee ci li nga xamante moom mooy wàllu aada cosaan, duñ ci génne dëkk bi ñuy wax Missirah. Missirah, li tax ñu ñëw fi tey mooy ki nga xamante mooy Abdourahmane, le grand champion L200, nekk ci écurie Dóor Dóoraat ca Ndakaaru. Tey jii nag ñëw na ci njabootam, ñëw na ci ay famille am, ñëw na ci ay xaritam, ñëw ci ay papam ak ay nijaayam. Pour lan? Waajal la nga xamante moom mooy avenir am ci li nga xamante mooy làmb ji. Ndax ku xamut fa nga jëm aussi, war nga delluwaat fa nga jógee. Kon moo waral tey fii ñu placé nag, bokk na ci cosaanu dëkk bi. Fii ñu placé nag, bérébu ñaanukaay la, waaye ñu ànd ak ay xaritam, ànd ak ay magam, ànd ak ay nijaayam. Xanaa ñu bàyyi rek kii nga xamante moom lañ jàkkaarloo, mu présenté wu, ñu xam lan la ci ki nga xamante ne moom mooy Abdourahmane, waaye aussi lii ñu def ci tey, gis-gisam ak lan lay conseillé ki nga xamante mooy le grand champion.
Lamine Sonko laa tudd, dëkk Missirah.
Dëkk Missirah.
Waaw, nekk mag ci Abdourahmane.
Abdourahmane.
Waaw, ñoo bokk baay.
Yaakaar naa ne balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne moo xew fii ñu taxaw, d'abord ana lan nga ci mën a wax tuuti?
Waaw, fii de garab cosaan la. Waaw, xamuñ exactement nag ñaata at la am, mais yàgg na fi.
Yàgg na fi.
Te tubaab yi fu ne la ñu jógee di ko seet si fii, waaw.
Ndax garab gi amul tur bu ngeen koy wooyee ci soose, wala boog amul loo xamante ne ngeen ko méngale ci soose?
Bon, jàng kii ñu ngi koy wax banta mbaato.
Banta mbaato.
Waaw.
Tekki si wolof mu war a lan?
Banta mbaato ki mooy bantang bu mag bi. Mooy bantang bu mag bi.
Ci dëkk bi.
Waaw, ci dëkk bi, waaw.
Bokk na encore, yaakaar naa ñaanukaay la encore.
Waaw, ñaanukaay la aussi, parce que am na ci ñoo xam ne ñu ne am na bànqaasam boo xam ne tuur Alxuraan moo ci ne. Ñu ne am na bànqaasam boo xam ne tuur Alxuraan, laa ilaha illallah Muhammad rasulullah moo ci ne.
Moo ci nekk.
Waaw. Te fii xanaa muy léegi sax, mais dans les temps photo du ko doon jël. Pour caméra nii nga jël ko.
Waaw.
Bon, xanaa léegi la yëf yi commencé changer rek.
Maye.
Waaw, léegi la maye loolu. Te fii boo fi xamulee itam, nekk gan itam, nga ñëw génne fi tànk.
Wala nga tuur ndox.
Am nga problème.
Da koy bañ.
Waaw, da koy bañ. Waaw, loolu de xam naa ko ci.
Waaw, man nag dinaa leen ko ñaan, ndax aussi yéen aussi du ngeen ñu waxal ne ñun day ay gan la ñu, xamuñu. Bu gan mi ñëwee daal, bu ko def dara, xam ne xamut.
Xam nañ loolu, xam nañ loolu, parce que chaque jour ba bu set rek gan yaa ngi fi ñëw. Gan yi danañ fi ñëw, duñu ànd ak njaatige. Bon, nit ñi dañu fi ñëw visite, def lu nekk, heure bu nekk.
Ñu ngi lay jaajëfal ci loolu. Ndeysaan, bés bi nag, ki ko amee mooy sa doom.
Waaw, suma rakk la.
Sa rakk di mooy.
Su ñaari baay ñoo bokk baay.
Ndeysaan.
Kii, Yàlla laa ko dénk. Waaw, parce que daf ma gis ci mag yi, mu sopp ma. Te maa ko gën a sopp sax. Parce que ku la bugg moo la sonal. Te xale bi, Yàlla xam na ne daf ma bugg, te man xam naa loolu ci suma xol. Xam naa ko, suma waa kër yëpp xam nañ ko. Abdourahmane, li ma koy ñaanal mooy ci kanam rek, ci kanam. Chaque fois bu ñëwee suma kër, dama ko naan sport, doole baax na ci, man-man baax na ci, mais yaru aussi baax na ci. Na ànd ak yar. Toujours dama koy wax suma nekk. Te xam naa ne loolu, alhamdulilah rabbil alamin, gis naa ko ci moom. Moo tax li ma koy ñaanal daal mooy avenir ci kanam rek, jusqu'à roi des arènes.
Incha Allah.
Yàlla mën na ko, yal na ko ko Yàlla jox. Parce que départ am bi baax na, te bu soobee la, incha Allahu, Yàlla bu mu jàdd, jël tali bi rek.
Yàlla bu mu jàdd, mu jël yoon bu jub bi, bi nga xam ne moo gën ci moom.
Waaw.
Waaye buñ ca gëstu ci tuuti en arrière, am jëf joo xamante ne kenn waru koo fàtte, ndax jëf ju baax kenn du ko fàtte. Mu am magam, soppeem. Nit mën na dara te defoo ko. Nit mën na dara def ko. Nit am na dara defalu ko mbokkam, waaye nit am na dara dugal ko ci mbokkam. El Hadj Daffé mu moon koo xamante ne xarit la, léppam. Mu am lu mu ñu wax, waaye lu dem yaram. Tey bugg a jàppale xale bii, loo gis ci moom?
Tey El Hadj Daffé ancien góor, ancien góorwaar la. Keroog bi muy bëree Némanding, man maa ko dugal sama oto, yóbbu ko.
Dafa daw.
Dafa daw léegi. Dafa daw léegi. Ku baax la. Sportif la. Te moom itam day ku mën a sponsor sport bi la. Ku ko bugg la. Bugg na ko trop, ñun xam nañ loolu. Comme bugg na ko ba pare te Yàlla boole ko xale bi, incha Allah ñu ngi koy ñaanal rek mu gën ko mën a jàppale rek. Te na ko jàppale, te na ko jàppale bu soobee la, incha Allah.
Léegi ànd boo gis am na nawle yoo xamante ne démb la ak barke démb. Ndax tey booy débuté, mu yoon bu metti. Waaw. Am ñoo xamante ne ñëwuñ ci yow. Gestu gis ay xale yoo xamante ne naataango lañ.
Ndax yaa ngi ko may xel boo xamante bu ëllëgee bu ko Yàlla joxee tànk kanam, ndax du fàtte ñi?
Bu baax, surtout ay doomi bajenam. Am na yu doomi bajen yoo xam ne ñoo turandoor Bu Kunta, ñooñu xaw sonn nañ ci moom, parce que daaw am na combat bu passé, man ak xale yi ñoo ko doon dox fii. Combat Abdou Khadir bu passé woon, ñun ñoo ko doon dox fii. Ba Yàlla def fi jàmm, Yàlla may ñu ci ndam, te xam naa ne Fàttewul leen.
fàtte démb.
Waaw.
Yaakaar naa ne nag yow yaay tëj. Ma laaj ko tuuti ci li nga xamante ne fii ñu taxaw, lan la inspiré ci taxawaay bi fii, ndax fii bokk na ci dëkk bi, nekk na cosaan, nekk na loo xamante du foyukaay. Waaye bu ñu toogee mbër nga yéegu fii ne sa dëkk dajaloo fii, mag yi bàyyi seen lépp, say mag, say nijaay ñeeg fii, lan nga yëg d'abord ci taxawaay bi fii?
Saa ni moom sama xol daa fees sax, yëg naa cofeel bu rëy, sama xol fees na sax ba wax sax mënuma ko sax. Billaahi, garab bii moom mënuma ci wax dara ndax xaw ma histoire bi. Damay dégg mag yi di wax baax na, waaw, garab boo xamante ne dañ ciy bàyyi xel quoi, mais man garab bi moom mënuma ci wax dara.
Waaw, loolu aussi leçon la ci koo xamante ne juddu la ci dëkk, ndax histoire dëkk laaj na ñu gëstu ko ñu ñëpp encore. Fi nga bëgg a jëm nag dafa laaj nag aussi nga jege mag yi nga xamante ne pour ëllëg beneen rajo dina ñëw wala beneen télévision dina ñëw, ndax fii aussi il faut nga am esprit tuuti nga wax ci. Xam nañ daal loo ci mënta ñàkk xam, ñaanukaay la.
Waaw, ñaanukaay, loolu moom xam naa ci, te gars yi dañ koy moytu bu baax. Waaw, loolu moom xam naa ci moom, dañ koy moytu bu baax.
Sa gars yi si gannaaw nag?
Non, gars yi moom awma seen fay moom, déedéet, gars yi moom.
Entraînement ba ngoon de.
Waaw, ngoon dañuy dem foofu tàngal suñu yaram, waaw.
Kon Abdourahmane, jërëjëf. Lii lañ amoon, xëy na bàyyi dernier mot bi ak nga xam ne sa nijaay la. Looy conclure?
Magam la. Dernier mot bi moom foog mu gudd tuuti. Mooy sant ko rek te sant ay supporters am. Xale yi maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, parce que combat Abdourahmane bi daaw, man yéeg naa ko. Xale yi sonn nañ ci lool, xam sonn nañ ci lool. Bu mu ngi Dakar, man maa ngi fii, ñu ngi communiquer ba nu ñu songoo, ba nu ñu daanante, parce que 7 mois seetaan na ma ko woon télé, parce que man yooyu man du ma ko nangu seetaan, du ma ko seetaan. Waaw, après laa ko seetaan, ba xam naa ne xam baax sonn nañ ci trop. Mu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Ñoom da xale yi nañ ko ñaanal te jàppale ko, jàppale ko, seen morom la, nañ ko jàppale. Buñ ko jàppalee, incha Allah ci kanam lañ dem, Yàlla nañ dem ci kanam ñoom ñëpp. Lépp lépp mu bugg ci sport, yal na ko Yàlla defal. Ni jaay na bi Moussa Banteng bi nag moom kilifa la, te ñaan nañ ko loo xam ne li muy may gan yi na ko may suñu gan yi. Banteng bi am lu muy may gan yi, waaw.
Mais nag xamante nag mooy site bi nga xamante mooy Thior Production TV. Waaw. Am liggéey bu am solo bu muy def ci wàllu cosaan, ci wàllu làmb. Mu doon koo xamante ne disponible à tout le moment, ànd ak seen si micro bi El Hadj Sène. Tey nag looy wax ci site bi nga xamante ne ak xale yi nga xamante ne ñu ngi yore portable digital, Thior Production TV la.
Waaw.
Moom site bi mooy YouTube.
YouTube, waaw.
Xale yi nga xamante ne war nañoo xool lay xew ci biir YouTube bi. Ndax lii il faut que nga tapé Thior Production TV, abonné, mën a xool la xew ci ki nga xamante ne mooy information bi, mën a xew la nga xamante ne moom lañ taxaw tey. Ana looy wax xale yi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan loolu?
Waaw, xale yi nañ ci jàpp rek, ñu dem, ku ci nekk na dem abonné pour ñu mun koy won ñi nga xam ne amuñu portable boo xam ne digital la, ñu mun leen koy won bu baax, ñu mun leen koy won bu baax. Thior, man mii nag aussi, bon, am naa portable digital, mais nag il faut nga ñu abonné parce que ma demoon si seetaan sama.
Jërëjëf, jërëjëfati leen, di leen nuyuwaat, di leen santaat bu baax, di nuyu, di sant, di gërëm ñi nga xam ne ni xalaat nañ lii, maanaam jël nañ initiative bi, ànd ak suñu rakk bi, génnee ko, génneeyaale dëkk bi. Ku nekk nag sa yoon, comme ni ma ko waxee. Waaw, moom yoon mi mooy làmb, te làmb mun na génnee, moom mun na génnee dëkk bi, mun na avancer dëkk bi aussi à travers moom. Donc ñun en tant que ay magam, ay nijaayam, dañ koy ñaanal, dañ koy ñaanal Yàlla may ko mu egg fi mu bëgg a egg. Yàlla def comme ni ko grand Sonko waxee léegi, mu nekk roi des arènes. Yékini nekkoon na ko, moom mun na ko nekk aussi.
Amiin.
Parce que ñoo bokk région, defe naa. Baasul ak fii ñoo bokk benn département. Donc ñu ngi koy ñaanal mu mel ni Yékini, mu dépassé Yékini. Waaw, Abdoul lañ koy ñaanal. Di ñaanal ñëpp ñi koy jàppale, moralement, financièrement, techniquement. Waaw, parce que yi ñooy ànd, ñii wax lañ mun, conseiller la, orienté la, ñii génne seen poche kii la, ñii boole nag ay nit, ñii ñaanal la. Yàlla def ñu ñëw fii, muy place u ñaan, place u ñaanukaay. Parce que comme ni ñu ko waxee, fii place u ñaan la, place u ñaanukaay la dëkk bi. Képp ku juddu sax tey xam nga garab bi, wala dégg nga garab bi, wala da ngay bàyyi xel garab bi. Ñu ne ànd ak tubaab yi sax, Bu ñu ñëwee, tubaab yi sax dañuy xam ne fii am na lu fi nekk. Tubaab sax bu taxawee fii.
Suñu naataango yi, suñu papa yi, suñu sœur yi nekk ci ginnaaw yëpp, ñoo ngi jaajëfal ñëpp. El Hadj Dafi, le grand promoteur El Hadj, ñu ngi koy jaajëfal lu bëri bëri. Xanaa kay di leen wax ne yéen jeunes yi, ngeen abonné ci YouTube Thior Production TV. Coota abonné, incha Allah lépp loo xamante ne xew na fi wala feneen ci cosaan, di ngeen ko seetaan. Kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje beneen yoon ci beneen émission, incha Allah.
Allô, allô, ici à Yerwago, ce samedi 13 mars 1999 à 10 heures 0 minute. C'est Thior qui vous présente la grande diva Khady Diouf, le grand tambour major Omar Thiam.